Fii ci foire bi doon waxtaan ak suñu mbokki way liggéeykat yi di mbokki artisan yi. Ñu fekk fii tamit ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy transformé, fekk fii tamit ñi nga xamante ne ñooy defar dàll ak saak. Ñu gis fi nag vraiment ay produits yoo xamante ne produits yu mucc ayib la, produits yoo xamante ne artisan Sénégal yi seen xarañte ñoom ñoo koy defar. Mais femmes yi tamit di transformé, nga xam ñooy coppali lépp loo xamante ne ni moom la ñuy defaree fii ci réew mi. Baax na ñoom ñu jàppale leen, ndax ñoom day am nañu ay jafe-jafe dëgg pour wane produits yi nga xamante ne ñoom la ñuy defar. Suñu bëggee participer ci foire internationale, c'est tout un problème. Suñu soxlaa financement pour yokk seeni produits yi tamit, c'est tout un problème. Ma jox leen benn misaal. Tey jii foire internationale yi am, léeg-léeg Sénégal dafay am jafe-jafe. Am na fi at boo xamante ne nii pour artisan yi participer ci foire Italie bii rek, li tax artisan Sénégal yi demul 50 millions la, te ñu am ne am nañu budget wu 5000 milliards, 6000 milliards. Loolu jafe-jafe la. Ma ñëwoon fii tamit ci Soumbédioune seet si suñu mbokki artisan yi. Man dama koy wax, village artisanal de Soumbédioune, c'est la vitrine de l'artisanat sénégalais. Donc yi tamit cër gi ñu ko war a ak ni ñu ko war a defalee amul, ndax tey boo ku fi ñëw ba gis seng yi nga xamante ne moo nekk ci village bi, daw na yaram. Te at bu ci nekk dañuy am budget boo xamante ni dañ koy jagleel artisanat. Budget boobu nag amuñu kenn ku koy contrôler ndax yegg na wala yeggul. Loolu nag lu ñu war a mun a taxaw la, dakkal ko mbokki artisan Sénégal yi. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Artisanat moo yor koom-koomi réew mi, artisanat moom mooy lépp. Xoolal cordonnier yi fi nekk nii tey. Cordonnier yi lépp luy dàll ñoom ñoo koy defar, lépp luy sac ñoom ñoo koy defar, te ñu ngi am problème yu matière première. Bijoutier yi tamit kazalika, te ñu ne or bi fii la ñu koy defaree, yóbbu ko, transformé ko, commerçant yi jëndaat ko, indiwaat ko di ko jaayaat ci réew mi, ak problème yi recel yeeg yu mel noonu yëpp. Donc loolu lu ñu war a jeexal la. Li pour mu jeex nag, foog artisan yi dem fa ñuy nasee di fa noccee ngir mun fa représenter les artisans du Sénégal. Sama moroom mécanicien yi may liggéeyal fii sonn nañu. Saa su ne dañuy ñëw fii mairie bu Grand Dakar di déguerpir seen oto yi di koy fourrière. Suñ ko fourrière, oto bu ci nekk di nga fay 100 000 francs. Yow nga ñëw ñu jox la oto nga war ko liggéey, te lañu la fay tollul ci 50 000 francs, ñu bugg la fourrière nga war a fay lu toll ak taxe 100 000 francs. Loolu jekkul, jaaduwul. Te lu baax ci réew mi mécanicien yi ñoo ko jagal. Kon ñii dañ leen war a jàppale, fexe ñu am ay garage yu moderne. Problème bi li koy régler mooy yóbbu ñu assemblée nationale ndax ñu am fa majorité.